أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Bokki Nabi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàccee seen wàccuwaay. Nuyoo yooyu ak ziyaaraat yi, ñu ngi ciy jiital kilifa gi Sëriñ Fatah, di ko baalu àq, di ko baal àq ci Tabaski ji ñu génn, di baalu àq tamit nag suñu baay Xaali Gay ak Xalifa Mbuub mi nga xam ne ñoom lañu àndaloon suñu émission bu mujj bi, te gis ngeen gàllankoor yi ci am. Gàllankoor yooyu du suñu coobare, maa ngi koy wax rek, maanaam émission bi man gàcce laa ci am. Kon yal na Yàlla defal ñu tawfiq ba buñ ko amaatee, Yàlla dindi ci bépp gàllankoor boo xam ne laxasu na ci. Xam naa deuxième partie bi, incha Allah, ñu ngi koy topp, bu jàppandee rek technicien yi daan ko dugal ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi dem ba ci diaspora bi di nuyu suñuy wóllëre, suñuy bokk, ku mel ni Mara Mbaye ak Ibrahima Mbaye ca Argentine, ñu joxal ñu ko ñoom Pape Diop ak ay soxnaam, rawatina bëgg ceeb boobu di soxna Ami Seen, mu ngi koy nuyu maam Jaara yëpp, di nuyu Mbay Mbaye ak ñoom Pape Mbaye ak ñoom ñëpp rek. Mara, nga joxal ñu leen nuyoo bi. Di nuyu suñu najaay As Mbay, muy Alaaji Babacar Sène ak Serigne Cheikh Tidiane Sène ak Oustaz Pape Gadio, ñoom it ca jaani bu bële di Brésil. Dem ba France, nuyu suñu jigéen ju baax ànd ak borom këram ju baax di Cheikhouna ak soxna Abi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm foofu ngeen nekk ca Europe. Yàlla na Yàlla yokk seen sutura ci biir ak ci bitti. Dem ba Italie, nuyu suñu jigéen soxna Xujja, waaye suñu doomi nijaay ju ñàkk njëriñ waaye bàcc seen, ñu ngi koy nuyu di ko ziar ak ñam fa nekkal ñëpp. Dem ba Espagne, nuyu Xaaji Daam Diop ak ñam fa nekkal, waaye wàcc Maroc, nuyu soxna Ñas, mu ngi dëkk fii ci Amitié, stade Amitié bi. Di nuyu nag ñi ñu bokkal fii di Nabi TV, ñoom Moor ak ñi mu àndal liggéey bi côté boobu ak asatise yi, buñ ko tegee ci loxoy Oustaz Makhtar Sarr, mu joxal ñu ko ñoom Oustaz Souleymane. Di leen bàyyi loo xel it ci suñu pose première pierre bi nga xam ne incha Allah ñu ngi ko bëgg le 13 septembre. Ak nii jamono ji tëddee it nag, tey yeneen moyen rek moo fi nekk, ndax dañ comme dañuy bañ rassemblement yi, mën naam sax du ca àgg, waaye bu ca àggee it am na yeneen i moyen yoo xam ne képp koo xam ne bëgg nga participer ci taxawu institut sallallahu ala Muhammad ba, boo ca jaaree mën nga participer, muy 77 278 75 70. Boo ca jaaree, loo bëgg a participer rek, incha Allah, institut islamique sallallahu ala Muhammad dinañ ci jot, 77 278 75 70. Di nuyu mboolem waa Dairatul Muxtafin, di ko teg ci loxoy Oustaz Pape Makhtar Sylla, Baye Maguette, Oustaz Masila Kan, Baye Jawhar, ñu joxal ñu ko ñoom day asoog ñëpp rek incha Allah ci dawaayir yi. Nuyu commission culturelle, ziar leen, wàcce leen seen wàccuwaay. Nuyu daayiratu mustarshidin wal mustarshidat, di nuyu tamit daayira mutahabina fillah, ñoom Cheikh Tidiane Ndaw. Nuyu mboolem daayira daal yi aju ci xadra bi, nuyu suñu baay Mansour ak mère Fat Ndiaye. Kon maa ngi nuyu waa groupe sallallahu ala Muhammad. Tey suñu waxtaan nag ñu ngi ko delloo ci wàllu tiim. Tiim dafa am rek ay masala yuñ ci bëgg a leeral, ndax jamono ji xam ngeen ne Sénégal nekkatul Sénégal. Waxin la muy bu njëkk benn mazhab rek moo fi nekkoon, moom la ñu xam, moom lañ daan ubbee, muy mazhab imam Malik radiyallahu anhu. Moom la mag ñëpp doon ubbee ti Tuuba, Tiwaawan la, dégg nga, suñu kër maam Cheikh Omar Fouti la, kër maam Abdoulaye Niass la, ñëpp rek ba ci suñu kër maam Limaam, ñoom ñëpp mazhab Malik lañ daan ubbee. Moo tax boobu divergence yi ngay gis nii daawoo ko gis, ku nekk tëll fa la neex, wax lu la neex. Ndax lan? Xam nga ne Sénégal du dëkk bu organisé wu ci côté diine ba ku ñuy wax ñu segg la ngay wax lan la, su nekkul dëgg du jàll. Loolu amagut Sénégal, amaguñu sens boobu bokk, wala amoon nañ ko sax dañ koo bàyyi, ndax mag ñi fexe woon noonu ñoom ba tënkoon ci lenn. Ñoom ñëpp, murit ak tijaan ak ñëpp, ñoo bokkoon mazhab imam Malik. Loolu moom leeroon na ma, ñoo bokk aqida ashari, ñoo bokk tamit seen tasawuf. Kon foofu ñoom nekkoon nañu benn ci côté boobu yëpp, muy ñetti branche yi tënk diine, nekkoon nañ ci benn, musuñu ci am xilaaf. Ba bi mu amee ginnaaw gi nag, ñu jàngi ba ñëw, jóge ca Najd ñëw, te Yonent waxoon ne lay la koy naqari foofu ca Najd googu lay génnee. Donc dana da nga fa gis ñu mën a jàngal Quran lool, neex baat lool, waaye nag Ni balu fett di génnee ci fett, noonu la ñuy génnee ci diine. Suñ jàngee Alquran rek ngay jooy, fekk yow du dara ci ñoom, du tus. Kon liñ ciy leeral mooy dégg ngeen ci fatwa yi ñuy wax ne la tiim mën ngaa tiimee sa kër départ dem ba ca fan, ba ca jumaa ja. Dañuy ñëw ci wax ne tiim adamu ittisaali tayammumi bi salaati. Ki nga xam ne nii moom dafa ñàkk jokkale tiim gi ak julli gi, maanaam julli dafa jot, moom dafa tiimee këram ñëw, kooku su jullee du am julli. Lu tax? Alquran koy tontu, moo ne yaa allazina amanu iza qumtum ila salaati faghsilu. Su ngeen jugatee, su ngeen bëggatee julli, nee na jàpp leen. Moom Yàlla moo ko wax. Jàpp bi daal di wax ne raxas leen lii, raxas leen partie yi ba ñeenti partie ya jeex ci suratu Maïda ay 6. Kon bu Yàlla sartaale ne jàpp bu ngeen koy def na nekk fa nga xam ne fa ngeen bëgg a taxawalee julli, te tiim nga ne moo ko remplacé, kon tiim waxaale wun ko moom. Mu amaat beneen istisna, muy sette boo xam ne nii sunna ak ijma def nañ ko ci wudu te nekkul ci at tayammum, muy tiim. Moo tax tiim day des ci sartam. Sartam mooy lan? Nga jokkale ko ak julli gi. Balaa mën a nekk dafay jokko ak julli gi pour loolu mën a nekk. Waaye bu dee njàpp nag, am na yoo xam ne nii moom moo ko sette ci sunna ak ci ijma. Loolu danañ ci ñëw incha Allah. Loolu soo demee ci Istiskar tome 6 ba wala tome, waaw, tome 6 ba page 19, daa fa fekk loolu ma la wax. Dégg mu ne la laa yusalli bi tayammumi alwaxidi ila fardun waxidun tamit, li annahu ida sulli fardaani fa akthar kaana ma zaada ala alfardi al awwal, dégg nga, min alsalawati gayra muttasili bi tayammum. Waaw, boo ci jullee ay benn tiim, nga bëgg cee julli ay julli, ne la wér ne lu première julli gi baax na, waaye si des yëpp benn baaxu si, gayra muttasil bi tayammum. Te waqad saxa an Abdillah Ibnu Umar radiyallahu anhuma qaal tayammumu li kulli salatin. Waaw, dañuy tiim, kon tiim li kulli salatin. Lu mel noonu la Seydina Ali wax, moom la Amr Ibnu As wax. Te it nee na gisuñu ak wuute ci saxaaba yi. Kon booy laaj teetal, teetal la ngoog. Waaw, ndax dañ wax ni ku am teetalu loolu, kon teetal yaa ngoog. Omar radiyallahu anhu, Abdullah Ibnu Omar radiyallahu anhuma, Seydina Ali, Amr Ibnu As, Seydina Abbas, dégg nga, yooyu yaakaar naa yatayammamu li kulli salatin, moom la Amr Ibnu As wax. Su ngeen demee ci Sunanu Daarul Qutni, jukki bu njëkk ba, tome 1 ba 184, ak Sunanul Kubra, jukki bu njëkk ba 221, daa fa fekk loolu ma la wax, mooy yatayammamu li kulli salatin. Kooku waxi Abdullah Amr Ibnu As la. Dégg nga ñëw ci Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, ñoom it mi ne mina sunnati an la yusalla bi tayammumi akthara min salatin wahida. Bokk na ci sunna, bokk na ci sunna. Kon kooku daa nay gën a tey leer, mooy bu nee sunna la rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la attaqué rek ni daawuñu tiim lu ëpp benn tiim, daawuñu, duñu julli ci tiim lu ëpp benn julli. Benn tiim, nee na benn julli rek lañ ci daan julli, waaye benn tiim nga julli ci lu ëpp ay benn julli, nee na daawuñu ko def, bokkul sunna. Kon mu ngi noonu. Beneen bi ci des, Abdullah Ibn Abbas ba tey ci waxam ja laa yusalla bi tayammumi ila salatun wahida. Soo demee ci xadis bi nga xam ne góor gaa ngi koy wax, dégg nga, mu ne haddasana Abu Amr Alqaadi, haddasana Alhasan Ibnu Abi Rabi, haddasana Abdurazaq, aqbarna Ma'mar an Qatada an Amr Ibnu As kaana yatayammamu li kulli salatin wa bihi yufta Qatada. Nee na Abdallah ki Amru kon Ibnu As moom benn tiim rek la daan tiim ci génn julli, waaye daawul jël benn tiim julli ci ay julli, déedéet. Nee na loolee it Qataada ci la daan ubbee. Nga dem ci Sunanul Kubra bu Bayhaqi, moom it mi ne aqbarna Abdallah Alhafiz, aqbarna Abubakir Ibnu Ishaq Alfaqih, aqbarna Abdallah Ibnu Muhammad, haddasana Hasan Ibnu Isa, haddasana Abi Ibnu Almubarak, aqbarna Abdul Waris An Amir yaani al ahwal an Nafi an ibni Umara qaal yatayammamu li kulli salatin wa in lam yuhdis. Nee na dañuy tiimal bépp julli doonte tojoloo woon sax, te isnaad bi saxeex la, mooy noonu ma ko toppalante noonu nga dégg an diw an diw an diw, loolu mooy isnaad bi, kooku saxeex la, matn bi saxeex la, isnaad bi tamit saxeex la, yoon wi mu jaar ba ñëw saxeex la. Léegi nag ñu ñëw, loolu mooy ci jaanib. Kon dégg goo ma wax la Malik nee na wala kenn ci saxaaba yi laa la wax ñu doon dundandoog Yonent tamit, ñooñu kenn ñi ma tudd fii ci saxaaba yi kenn ñemewul wax ne Abdallah Ibnu Amr wala As wala Seydina Aliin wala Ibnu Abbas ñooñu dundandoo woon Yonent bi moom, kooku xel xanaa ñemewu ko, dégg nga. Waaye dañuy sosal Yonent bi, defe naa xelit ba tey waru koo ñeme, mbaa boog da ngay nekk wahabiya tigi pour mën a ñeme loolu. Waaw, mu ne xukmuhu atteem al wujubu, bu fekkee sart yi daje na. Sart yi daje nag, dali yoon wi nga xam ne nii tettal bi dalilu yoonal gi masruiyatihi, nga ne lan la? Mooy wa in waxi Yàlla jim ne wa in kuntum marda, muy un, aw ala safarin deux, aw jaa ahadun minkum min al ghaiti trois, aw lamastumu nisaa quatre. Ñeent yi su amee, sart bi mooy bu fekkee ne da ngeen a feebar wala ngeen tukki, mbaa kenn bàyyi ko ci toilette yi ñëw, mbaa nga joteeg sa soxna ba noppi te falam tajidu maan, yéen ñeent ñooñu ñëpp kenn amu ci ndox. Kon tudd nañ ku feebar, tudd nañ koo xam ne tukki nag mënoo ne ku feebar doo nga koy def, ku feebaru du ko def, kon ku wér day dugg. Dem ci wanag wi ñeme woo wax ne ki feebar rek koy def, ki feebaru du ko def. Joteeg sa soxna ñeme woo ne ki feebar rek koy def, ku feebaru du ko def. Kon ñeent yooyu dikk na, dégg nga. Waaye nag falam tajidu maan, amuñu ndox. Amuñu ndox nag du nga seet si njaq yi rek gisoo njaq yi am ndox nga ne kon déedéet. Ndox xam nga fañ koy utee ji, ca teen ya lañ koy wutee ji, mbaa ca robinet ya, mbaa ca sayaan ya, mbaa ca géej ga, mbaa nga dem ci boutique bi ñu jaay la ndox. Yooyu nag su fekkee benn amut, teen yi amut ndox, sayaan yi amut ndox, géej gi amut ndox, ñi dëkkee côté boobu, ñi robinet yi amut ndox, dëkkandoo yi ku la mën a may ndox niwu fi, boutique yi amut ndox mu ñuy jaay moo xam ne mën nga caa jàpp, bu boobaa fa tayammamu sa'idan tayyiban. Kon dafay fekk ndox nga seet ko ba amoo ko. Su fekkee ne amoo ndox nag, ci la tiim doog di war ci yow. Mu ne it ba tey teetalu sart yi, sartu tiim ne il faut que mu nekk duxulul waxti, moom tiim faa waxtu yu jot pour nga mën ko def, ndax anna Allaha taala aw jabal wudu wa baddalahu ay at-tayammum. Te tiim moom njàpp la remplacé, comme njàpp la remplacé, te Yàlla mi waral njàpp moom ma ngi ko waral inda qiyaami li salaati, fa ngay taxawalee julli foofu la la njàpp ware. Soo jàppoon ni tey toog di xaar tisbaar waragu la, dégg nga, waaye nag bu tisbaar jotee war na la. Soo jàppoon ni toog di xaar tàkkusaan waragu la, mais bu tàkkusaan jotee rek war na la. Soo jàppoon toog di xaar timis waragu la, mais bu timis jotee rek war na la. Kon foofu mu la waree, foofu boo waree ndox ba foofu la julli waree, foofu boobaa fa nga mën a tiimee. Mais yow waroo ndox, dara desul nga ne nga xanaa ne ah man daal comme awma ndox ci kër gi rek man maa ngay tiim uti kër jàkka ja, wala damaa feebar kon nag maa ngi daal di tiim, wala damaa ne ci tukki, wala damaa joteeg soxna si, wala nangam. Déedéet, yooyu day am sart. Sart bi mooy waxtu wi day jot pour nga mën a tiim. Kooku soo demee ci al muqaddimat page 85 ak muntaqa juz bu njëkk ba page 111 da nga ko fa fekk. Bu ñu dellu si waatee ci listiskaar bu Ibn Abdi Bar ci ñetteelu jukki ba bu njëkk ba page kii jukki 2 laa doon bëgg a wax, tome 2 ba laa doon bëgg a wax, dégg nga, ci page 67 da nga dégg mu ne haddasana Abdullah ibnu Muhammad, haddasana Muhammad ibnu Bakr, haddasana Abu Dawud, haddasana Musa ibnu Ismail, haddasana Humad an Ayub an Abi Qilaba an rajulin min bani Amir annahu sami'a Aba Zarri bi qawli kuntu a'dab anil ma wa ma'i ahli fa tusibani aljanaba fa usalli bi ghayri tahurin fa sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama fa qaal ya Aba Zarri inna saida tayyibun, inna saida tayyibun tahurun. Nee na dama àndoon ak sama njaboot ñànk manqué ndox, ma daal di julli te jàpp ma, defuma tiimu ma, defuma dara. Yenent ne ma sëñ bi kat suuf si laab na, mën nga cee tiim. Waaw, Ndax foofu la hadis bi yem? Déedéet. Wa in lam tajidil maa asra sinin, su fekkee ne tamit toog nga fi 10 at yoo xam ne yaa ngi wër ndox amoo ko fi, 10 at yooyu wër ndox te amoo ko fi it, mën nga continuer yow di tiim, mën nga continuer di tiim. Waaye fa iza wajadtal maa nag fa amsishu, foofu la hadis bi daanoo, fa amsishu lan jildaka. Boo amee ndox nag, daal di jàpp ca saasi. Moom boo amee ndox rek tiim yàqu na. Dégg nga? Nga dem ci Abi Salma fi man tayammama wa salla summa yajidil maa fi l waqt annahu yatawadda wa yuidu as-salata. Nee na koo xam ne ni dafa julli, bi mu jullee mu am ndox ci waxtu wa, bu doon tisbaar, dem nga ba 14 heures wala 15 heures nga am ndox, mi ne kon ma yaa ngi ci muxtaar mi, ndax gi muxtaar mi jeexagut. Su boobaa mu ne na nga baa mu julli ga. Nga ñëwaat ci borom xam-xam yépp, ajmaa al ulama anna man tayammama baada an talaba al ma, dégg nga, maa fa lam yajidhu thumma wajada al ma qabla duxulihi fi salati anna tayammumahu batilun la yujzihi an yusalli bihi wa annahu qad aada bi xaalihi qabla tayammumi. Allahu akbar. Nee na borom xam-xam yi dëppoo nañu ci ki nga xam ne tiim na ginnaaw bi mu sàkkoo ndox te amu ko, maanaam wëri na ndox amu ko. Waaw, lu njëkk waxtu wi dugg si rek ndox teew. Nee na nag su tiimam googu nga xam ne ni ndox mi teew na lu njëkk waxtu wi tàbbi, su boobaa tiim googu yàqu na. Bu ca jullee julli googu du doy, maanaam baaxut, ndax dafa delluwaat, day delluwaat ca melom wa, muy léegi du tiim, day jàpp, ndax am na ndox. Kii mooy xabla, dégg nga, mooy xabla duxuli waxtu yi, lu njëkk waxtu wi di dugg. Waaw, léegi nga ñëw ci wuuteeg borom xam-xam yi ci tiim. Maa ngi léegi nag, maa ngi ci ñoom Malik ak Shafi ak école yi, maa ngi ci école yi Shafi, Malik, Ahmad ak Abu Hanifa. Ku mel ni Malik ak Shafi ñoo bokk luñ wax ci julli, maanaam ci faratal, laa yusalli salaatay ni bi tayammumi wahidin. Waaw, benn julli, benn tiim, benn julli. Ni ko gaa yi wax rek, une section un mouton, benn tiim benn julli mu jeex, benn tiim benn julli mu jeex. Shafi ak ñoom ñooñu ci lañu d'accord. Wa min hujjati man ra'a at-tayammuma li kulli salatin fardan wajiban. Ñi gis loolu, lan moo tax ñu gis ko? Nga ne anna Allaha awjaba ala kulli qa'imin ila salati talabal ma wa awjaba inda adamihi atayammum. Yàlla moo sant képp koo xam ne da ngay taxawal julli nga sàkku ndox, nga uti ndox. Moo waral it boo amul ndox nga tiim. Kon nag benn tiim benn julli. Moo tax wa alal mutayammami, dégg nga, wa alal mutayammami inda duxuli waqti salatin uxra misla ma alayhi fil ula. Nee na yow mi tiim ba noppi ci duggu tàbbik waxtu bi, waxtu wi jotee ci nga tiim, su boobaa na la wér ne yow moomu tiimooloon waxtu wii, waxtu wee di ñëwi titit ni la bii waree woon nga tiimal ko, noonu la waxtu wii di dugg si tamit. Masalan da ngaa tiimoon julli tisbaar, mu ne la noonu la tiimal julli tisbaar waroon, noo ne it bu tàkkusaan jotee noonu la lay waree. Ndax walaysati taharata bi saidi kat taharati bil ma. Gis nga laab, laysati taharatu bi saidi kat taharati bil ma. Gis nga laabug ndox melut ni laabug suuf, yemuñu de. Laabug suuf yemut ak bu ndox. Li annaha taharatun darurat listihbahati salati qabla xurujil waqt. Nee na laabug suuf nécessité la rek, dañ la ko may, occasion la buñ la may rek, waaw, ngir nga mën a julli lu njëkk waxtu wi di jot.
Xabla xuru déggal xabla lu njëkk waxtu wi di génn, xabla xurujil waxt, 1h30, 16 heures. Ah, 16 heures yaa ngi ci 3h50, nga ne ah, fii kat fi mu ne nii man xaw na ma kii di kat, su ma fi 10 minutes yi des bu ma continuer waatee waxtu wi mën na génn, kon nag naa julli, naa tiim julli. Waa kay, nga tiim julli foofu, nga tiim julli, te dinañ ci ñëw ci kanam ñeenti mazaib yëpp. Loolu dina am na luñ ci wax, incha Allah dinañ ko leeral. Nga ñëw ci atawdih, nga xam ne mooy sarxa Muxtasar Ibnu Hajib, ca jukki bu njëkk ba 195, mi ne li feeñ ci mazhab Imam Malik rahimahullah ci lii wax Yonent saa sallam ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, nga xam ne Buxaari ak Muslim yëpp génne nañ ko. Malik dane wal ardu laa taxtasu bi turab. Su ne al ardu duul ne dañ ko jagleel rek suuf de, déedéet, déedéet, déedéet. Baatu ard fu espace yem rek foofu, loolu lépp ci ard la bokk. Mu dugal jéeri ji, dugal géej gi, dugal suuf si, ñoom ñett ñëpp dugg, dégg nga. Waaye nag wastaddala man qassasa bi turaabi bi ma fi l hadisi al axar, te mooy wa ju'ilat turbatuha, haaji dellu ci al ardu lana tuhura, dégg nga. Kay, foofu la ñuy teetaloo, mooy jël nañu Yàlla ne Yonent saa sallam ne niñ ma defalee jàkk, jëlee suuf defal ma ko muy al ardu ci boppam fépp, nga xam ne yow foo mën a nekk, bu la fekkee ci géej gi, bu la fekkee ci jéeri ji, bu fu mu la fekk mën ngaa julli, dégg nga. Noone it la nga xamee ne suufam moom suuf, dégg nga, al ardu ci boppam, su boobaa man laab na, man nga caa laab. Ñoom foofu lañ ko teetaloo. Nga wàcc ñëw ci taabiina yi, kii ci jamo ci xarnu bi Yonent bi noppaloo, muy xarnul awal, ci la gane àddina moom Ibnu Musayyab mi, moom ñoom Omar Ibnu Abdul Aziz ci lañ gane àddina, dégg nga. Mu ne madati sunna annahu la yajma al mutayammam bayna salatayni. Ci sunna daal liñ ci xam mooy yow mi tiim doo boole ñaari julli ci benn tiim mukk. Ñooñu nag ñoo dundoon na nag ñi dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku mën a teggi waxi ñii ñëpp nag, yaakaar naa waxi Maodo wala Bamba wala Abdoulaye Niass ak Maam Limaam yooyu du doon problème ci yow, wax dëgg Yàlla. Te wut mën a ne problème aussi, booy dem day yomb. Waaw, ku mën a teggi waxi Yonent bi ak ay saxaabaam, donc suñu mag ñi du mat a wax, ñooñu du dara ci kanamu. Xam nga ne saxaaba yi ñoom masuñuy tëkkale sax seen ne mas nañuy seen pëndub saxaaba yi. Boo demee ci sarx al muxtasar tamit ala zaadu matni mustaqni bi tahlil alfazihi wa taqribi maanihi, ci juz bu njëkk ba page 219, am na asay u al awal, bàyyil asay u athani, demal ci asay u athalis. Mi ne wa bi wujudil ma yabtulu atayammumu bi wujudil ma. Gis nga boo ndoxaase am jeex na. Mu ne wa haza aydan la xilaafa fii, amul wuute de, loolu ma wax noonu amul wuute, ndax li anna tayammuma badilun anil ma, fa ma daama bu boobaa waxid al asla fa innahu yabtulu al badilu, li anna Allaha taala qaal fa lam tajidu ma fa tayammamu. Kon remplaçant la rek, dafa amoon kum toog doon ko xaarandi, kooku ñëw na, day delluwaat fa mu nekkoon rek. Toogal xaar ma fii ma ñëw. Ah, waa ji ñëw na kay, da ngay jug, looy defati chaise bi, da ngay jug. Waaw, da ngay jug dem, dan laa xaarloo woon rek, kala doon kala xaarloo woon nag dikk na, kon jugel maye. Alfiqu waadih, juz bu njëkk ba page 93, soo demee ci tanbihaatam ya muy def, Malik ak Shafii da lay wax ne la ñoom nee nañ mënoo ci julli, waxoon naa la ko sànq. Waaye Malik, Shafii ak Xanaabil yi dafa am lu ñu sartal ci tiim pour tiim mën a wér, an yakuna baada duxulil waxt. Gis nga fu mu mën a nekk faa waxtu wi day jot. Fa man tayammama qabla duxulil waxti laa yasixu tayammumahu. Boo tiimee te fekk waxtu wi jotul, sa tiim yàqu na. Nga dem ci alfiqu al islam wa adilla ci juz bu njëkk bi page 407, mu ne at turaabu tahurul muslimi walaw ila asri xijaj ma lam yajidil ma aw yuhdis. Suuf laabug julit la, doonte toog na fi 10 at yoo xam ne nii amul ndox te toj mbaa mu tojal fi. 400 ba demee ci page 410, mu ni nag ba tey wa qaala al jumhur gayra al xanafiya, ñooñu rek ñoo bokkul.
Bam ne al jumhur rek, fu ne jumhur sax da ngay sa xel moom dana daj ne moom ñett yi ñoo ci d'accord. Mais nag seete gi da ci am solo, xayral xanafiya bi da ci am solo, parce que léeg-léeg jumhur nekk Malik, Abu Hanifa ak Shafi, te fekk Ahmad du bokk. Waaye yi gën a bari suñ ko waxee Malik la, Shafi ak Xanaabili. Dégg lu jumhur wax, laa yasixu atayammum illa baada duxuli waxti. Dégg nga, du dagat moom tiim lu dul ne waxtu wi dafa jot. Kon kenn mënta tiimal tiim te fekk waxtoom jotul. Dégg, kon loolu leer na. Ñu ñëw ci hal yu aqiru atayammum li aaxiril waxt, ndax manes naa yeexe tiim ba ci mujjug waxtu wa. Kooku nga ne ittafaqa aimmatul mazahibil arbaa. Kooku gis nga ko, muy Abu Hanifa, muy Shafii, muy Malik, muy Ahmad Ibnu Hanbal, dañu am ittifaq ci masala mi, yeexe ko ba waxtu ba li axiril waxt. Lu tax ñu ne ala anna al afdala taqiru tayammumi li axiril waxt, li gën mooy ñu yeexe tiim ba ci mujj waxtu wi, in raja wujudal ma xiina isin, su fekkee ne foofu la yaakaaree ndox mi. Waaw, wa in yaayisa nag min wujudihi, boobaa sopp nañu taqdimuhu awwala waqtin inda al jumhur gayral xanaabil. Foofu gayral xanaabil, gis nga ko, mo jumhur foofu xanaabil dafa génn. Ñu ne su fekkee ne dafa naagu, mooy la ngeen jàngoon ca Ibnu Ashir, mooy la ngeen jàngoon ca Ibnu Ashir. Su fekkee nag dafa naagu, su boobaa mën naa tiim ca njalbeen waxtu wa. Waaye xanaabil yi d'accorduñu. Dégg nga, ñi ne anna taqira tayammumi awla bi kulli xaalin, ñoom ci loolu lañ d'accord. Yeexe tiim daal, yeexe ko daal ci bépp anam moo gën a yey ci bépp mbir. Yeexe gi daal moo gën a yey ci bépp mbir. Ñoom xanaabil yi mooy waa Màkka ñi, ci lañ ñoom ca lañ aju, ñennat lañ ci ñooñu. Dégg, kon foofu la ñuy daanelee daal mooy benn tiim luñ ci mën a def. Nga ne budul xanaabil yi, ñetti mazahib yëpp d'accord nañ. Nga ñëw ci waa mazhab xanaabil yi, ñu ne attayamum muqayyadun bil waxt, tiim dañ koo tënk ci waxtu, li qawli Ali radiyallahu anhu attayammumu li kulli salatin, tiim daal ci bépp julli, bépp julli dañ koy tiimal. Ak Amru Ibnu Umar radiyallahu anhuma mu ne moom it kazalika tayammumu li kulli salatin. Dégg nga, ba pare ñu wax ne at tayammuma wali anna tayammuma taharatun darura, looloo tax kon nag fa taqayyadat bil waxt, comme tahaara la boo xam ne nécessité la rek, dañ koo tënk ci waxtu. Malik ak Shafi la yusalli bi tayammumin wahid fardaani, fala yajuzu lil mutayammimi an yusalli bi tayammumin wahidin akthara min farida. Kon loolu la gaa yi d'accord. Tom foofu la ñu yem, tombeeg waxtu wi jeex. Loolu lañ ci doon leeral. Ñuy ñaan waa daara ji ñu gën a bàyyiwaat xel seen bopp, ndax nit du xeeb boppam, du tuutal boppam. Te comme am na ñoo xam ne nii ñi ngi jóg di fatwa loo xam ne wuute naag loolu. Fatwa bi ki ko def mooy ne mën ngaa tiime sa kër dem, mooy Modou Lo Dakar ak élève am bii doon laaj naan nañ ko ci indil dalil. Kon dalil yooyu ñu ngi noonu, doy na sëkk dalil. Ci sunna lañ ñu déparé, alquran lañ déparé ak moom, ñëw ak moom ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ak moom ci aqwalul ulama yi nga xam ne kenn mënu leen fee jéggi, ndax yooyu ay njaxas la rek. Kitaab ak sunna kooku njaxas la. Waaw, xam nga moo tax Seydina Omar tontu na leen alfahma alfahma fii ma talajjaja, gisoo ko, fi ma talajjaja fi sadrika mimma laysa fi kitaabi wala sunnati. Kon ñu ko ñooñu ñoom ñoo mat a déglu, ñoom ñoo mat a roy, ndax ku leen roy rek da nga am fadila ashaaba rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jéggalu bépp xataa suñu bokki daara yi, bépp xataa naxwiya wala sarf wala balaaxa bu mu ci rek, na ngeen ñu ko jéggal. Di gërëmaat Baay Xaali Xalifa Mbuub, di leen jéggaluwaat bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla ci ni émission bi demee neexuñu, waaye doomu aadama mu ngi noonu, dafa am fu mu yem, dafay am limite boo xam ne moom foofu la yem, mënu faa jéggi. Kon nag ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah ba beneen émission ci yóbbalu daara ji. Tey nekkoon suñu émission numéro 10, ñu doon waxtaane ci wàllu tiim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.